إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، ومن أعظم ما شرع الله في هذا اليوم صلاة العيد، والدليل على مشروعيتها بالكتاب والسنة وإجماع المسلمين. قال تعالى: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، سورة الأعلى. قال بعض العلماء: تزكى أي أخرج صدقة الفطر، وصلى أي أدى صلاة العيد. لذلك أمر النبي صلى الله عليه وسلم إخراج الصدقة، صدقة الفطر، على كل مسلم ومسلمة، وعلى من تلزم نفقته عندك، وهي صاع، والصاع أربعة أمداد، وهي كيلين من كل ما تعيشه البلد، ويجوز إخراجها بيوم أو يومين قبل العيد، وأفضل أن يخرجها قبل صلاة العيد، وذلك صدقة مقبولة، وبعد صلاة العيد فهي صدقة من الصدقات. Futo jaat bale mu ko manu salale mi tey, nu saliya le bere Muhammad sallallahu alaihi wasallam to na yisula yis, anaw manu bajori mi eno, manu kumore mi eno, te burumun nak naka o mel ma simple, manu jeni yoku dëgër, yoku kanan, tuna yisula yis bun ware bu ware mi jawri anaw eno. Kon naw bagita wanu sa fokane saliyate atante de. Alhamdulillahi rabbil alamin. Parce que oyno mi bate bara bola bu famman bu take ute ba buruntu. Tabarak nu ininan mata bagito mu ko be mu ke mana na ware mu ko foko o atam to ke wala bagito buna mo. Du ininan mata Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi ke lo oliya bonya oliya. Emi te ne iten lo iten pour mata na mana bon ke to bute mo bu burum. Emi te kane ne mi te kesuma ko oliya puri no. Di ko kana kola di ko palo di kari be ni mi ne jaw jak. Be fana ka fata ka jame jumay. Na pakeni ka paken kan manje kara de tiende ko joko. Futo jato la ko mi kela kata tan nan. Mo manja wa ko manu kele ni funa ka fam ni jat e jole manu be nga mo me manu seliya. Jala lo be nga mo me manu seliya fam fam man kele baraja bu fam fam man bu joko. Waja wulo mi ni kesele kata nak ni kesele mo me. Yano manji mi dal yeta nak fule nga ta nak kesele ko nay. Yalo jaw ni sariyo ngay di burunga bate mi tey. Kufur mu ne kitaba yamma Alquran di sunna yetana Muhammad di ko muslima du ko nan namuro mata tan to fawo nane nane nakroni Alquran ay nane ana bage ke sumay oyna mi aprene mi sada yola mudda yola abagi mi ke sumay oyna ma aprene mi mudda sada yola. Pampo na wo no kare sakata tam subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallah. Tabini sinde iya yo ko be jole be tan ngi be kesele. Fa tabarakallah. Kam mo ja ne seli nu seli nu namoral. Seli fa tabarakallah. Dororo burun to mo kami nak nak e kulon na kone nak nak. Tazakka aprini ma zakay saday. Wa salla ne seli nak ni ya seli yi kunay. Ana sale mi te yoko beto mana seli ku seli. Futo yaroro mo kammi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naka mo la no nano la bu kana ko to mbe gili ke mudday. Kan ya ma do ya so bakir fa tabarakallah masha Allah. Bagi tuma janu kan sikiro sono sigaba. Benen ya sikiro sigaba ne de barke jak fam fam. Duro tu sena bu kana kan mangi kabagita. Bari nak en ya nem ko fana mi te bane kan. Man ko fana kure yo ko na ko na ko ba wala salerin jajak. Aywa, en ya nem ko fana nak. Bala kure yo nak, be o ki jaw be ke sele kunu kure yo. O sen bala ki tigi jo gi ben ne manu be nga nya mome. Mo fam ni man jake. Bari nak ko bu jaat yo ko nak seliya lu bana. Wala be fu nak fake nu kure yo. Yo sada nu kane di si sada sana kane mi tutori de mi te. Yo de enam tini mudday. Etna baraja bolyo de guri. Mo kamu yo jabe hadis sas. Onto Rasul sallallahu alaihi wasallam manane ma. Mudday ani jokunya. Aywa, eni ala esuna ani jokunya ku gagandi yo. Tutura etna samana ini tenta mara.
Baje be kani ni je bere mi taye na mi wan kibe mu sen ku miskina man ko fana na ko konta man ko di fana ko kiliya mu na ma ko konta na ko kiliya. Fa tabarakallah te kambe te rambe no waro. Dororo o len jato o kibu el kan kilo so na siga ba ba ko benen to mi ke jak fam fam. Aha, de ba jaiya igi ki manu sena kan manjumi kaba itumi wa mo fambi man takina. Aywa, roro burontu kano kenumi. Kano marami dimba iya di kan manjumi ko kusurga kiya wala wala nukure nil. Fa tabarakallah, masha Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. No wala wala nukure yo. Wala nakko nakko ko baba lew seliya. No wala wala nukure yo be ka pulle do ton sinde yo be ja be ka sela nukure yo. Mo fami manjake. Bare ko wowi jato bo. No wala nukure yo la ko la naawle ye naaw. Aywa, hane wo yere ko nukure bare ko makan te kan muddeya makan sada misi sada siya se nukure ne musen ku miskina. اللهم ربنا تقبل منا دعاء إنك أنت السميع العليم. اللهم ربنا تقبل منا الدعاء إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وافتح لنا جميع أبواب الخيرات. واحفظنا من البلاء المنزل من السماء.
آمين.
ومنبع من الأرض. وآتي من أمام.
آمين.
وآتي من وراء.
آمين.
وآتي من يمين.
آمين.
وآتي من شمال.
آمين.
بإذن الله.
آمين.
وبقدرة الله وبإرادة الله وبكن فيكون.
آمين.
إنما أمره إذا أراد شيء أن يقول له كن فيكون.
آمين. آمين.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
آمين.
Wali ko pre Sall commencé.
Mu ne mu ngi ndokkeel kilifa nguur yi.
Surtout préfet o.
Rawatina préfet.
Di a maire wona rambe la man mano ko
Ak maire bi nga xamante ne moo taxaw jàppale ñu ci hygiène, ci wàll wax raxas loxo yi ci des.
Di buka ko buronto kan kam ni na.
Mbooleem ñoo xamante ne way defkat yu baax yi nga xamante ne dugal leen ci seen loxo ci jàppale nit ñi ci wàllu set.
Wali ko bari ko duway len te kambe.
Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ndokkeel ñëpp.
Duwal ko commerce ko to ko wen te kambe.
Di ñaanal itam ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu commerce, Yàlla tatagal leen, jàppal leen, fulal leen seeni commerce.
Di ko duwal kano sankata noro kawali.
Di ñaanal képp ku lu muy wante yëngu, lu waay mën a yëngu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla jàppale la.
Wa wali ko bari ka duwal ka jum ko sumta ko jente kambe ko jaw.
Di ñaan Borom bi feebar bi Yàlla dàq ko, Yàlla fegal ñu ko.
Ko sumta ko je ngor ko joka ko man ko nde jaw ka jator de.
Mu ne feebar bi kenn mënu koo gis muy doxantu.
Ne manu jokuta ko min ka jator.
Comme gisuñu ko muy doxantu.
Ente kan ko jimbo.
Yàlla na réer ba bañ a feeñati.
Sénégal burom.
Mu ne Sénégal.
Di Afrique burom.
Ak Afrique yëpp.
Di duniya yi burom.
Ak àddina bi yëpp.
Akana misilime.
Mu nekk jullit.
Akanta misilime.
Mu nekkul jullit.
Ente kam bo paka kasum.
Yàlla ñu Yàlla fegal ci feebar bi.
Kankana an.
Moo xam nit la.
Kankane nu guren.
Moo xam bahima la.
Ente kambe te ko ke.
Yàlla ñu Yàlla jàppale ba ñu ñëpp.
Ore albala jarabi ene te senolan.
Mu ne nattu la boo xamante ne Yàllaa ko rotal ci kaw jaamam yi ci àddina.
O kana le lahire.
Ñun nañu ñaan rek, mooy suñu ngànnaay.
Wali ko pre rek ako fo fana préfet o bari le baba fatiyay.
Ñu ngi jottali nuyoo préfet mu yóbboo ko ci président de la République.
Wala ko fana nak Mustafa ke tuwan ko yamari wala.
Ñu ne tamit ñi góorgóorlu jàpp ndénkaane yi nga xamante ne ñu ngi koy joxe.
Wono la la mbo saku ko sal ngena wala la.
Lépp lu ñuy wax ci wàllu raxasu.
Munana o kanu wanuri wa fana kaka aw o ngena.
Kenn mënta dundee lekk lenn te fekk set loo raxasu.
Doro tout to to kulo la wala.
Loolu lépp daf ñu fekk ñu daan ko def.
Beneen wala beneen.
Bu ñu yokkalee ngëneel la ci ñun.
O fanga manu safa to.
Nañu gën a góorgóorlu bu baax.
O fanga man ko fana wini nele ni tere.
Ñu gën a am ngëm jëme ko ci Borom bi.
No manyi ka sumta ko ke.
Ñi xam ne feebar bi le.
Walla hane ketay.
Ndax dee.
Ente en er rek de.
Nattu la bu Yàlla wax.
Ente en manji e ketay en manji mi panu te Yàlla e tey e ketay.
Feebar ba nga xamante ne dañ koy daw dugg càmmoñ ndeyjoor.
Bari nak الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Waaye léegi-léegi ñu daw ba daje ko.
Aw be jaw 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 no tokulo sinde ma ko.
Léegi-léegi nga dem fekk dee mu xaar la sa biir kër.
No ko qultu daxi bake dax mu
Nga di nga sa fenêtre yi def say grille ba mu dëgër këcc, nga ne ah, du dara dugg.
E kan kan na karan karan kitab yake Yahuda manje.
Mu ne jàng na ci benn téere boo xamante ne am na benn yahud boo xamante ne.
Aba baje baje yan manje fang.
Am na alal lool.
Nangar ko docteur kanen.
Mu jël ay docteur yu bëri teg ko ci këram di leen fay.
Kan ko yunkuta wala ka yunkuta kano sanko bajina dubul.
Du ñu def këram bunt bu nekk mu am double.
Na kasi kyaba su burom.
Mu def ay caabi yu bëri.
Nanye su wana ore mari tu.
Mu ngi ut loo xamante ne moom lay dunde yépp.
Alendo sindayala.
Mu teg ko biir këram.
Nani na mbinji jo ke ketay bane je.
Léegi mu ne ban fii Man ma dund sama dund, ma gis dee fan lay jaar ci bunt yu dëgër yi ak ñi ma def docteur yi wër ma. Dee bi fan lay jaar.
Nan na rimmi na kekero fang do ko tote bi nga bola ma
Waaye bi waxtu dee jotee, ñi nga xamante ne ñoom la fay ñi di ko aar, bi ñu duggee di ko nemmee ko, fekk ne mu dee foofu ba mu nëb.
Woto nak hani wala yinina dem tay cebre.
Donc nañu gëm Yàlla, dee kenn du ko daw, bu noo ko dawee rek dajeeg moom rek, bu jotee yegg na rek.
No balana la hakka
Ñi balante ñun ñëpp suñu biir.
Ano sanna sabar ya palo.
Kenn ku nekk nga muñal sa borom, ndax ñun ñëpp kenn ku nekk tooñaakoon nga.
Ano sanna o damora man sofora
Dañuy jàppalante, bëggante, soppante, di dimbalante.
Ko musulman ko tout kana furin fa.
Mu ne jullit ñi nañ te bokk benn kaddu.
Ne man tokame eno ko kilifa kolla.
Comme nañu fekkoon kilifa yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon doon ko doxal.
Ko sofo sofor.
Jàppante nañu.
Ko jamo jamor.
Bëggante nañu.
Ko kobo kobor.
Te xaarante nañu.
Wala ko kukanamo.
Ñun itam nañ ci roy.
Wallahi emite banewde ko suuba.
Yàlla dana rotal xéewal ak barke ci tund wi.
Wa fi akhiri da'wana.
Ñu ñaan di leen ndokkeel, Yàlla ñu ko fekkee ay déwéni déwén.